Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, gannaaw bañ leen nuyoo, ñu ngi leen di nuyu bi gën a sell, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon nag day ñëw suñ deuxième leçon muy Masalik Jinaan. Avant loolu nag, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné suñ seen bu bees bi ñu tuddee Majalis TV. Waaw, kon ñëw suñ ñaareelu dars muy Masalik Jinaan. Démb ci tar ñaan fee la yemoon ci kaw, kon day ñëw fii nii. Xaala wax na, mu ne Sëñ Tuubaa mooy wax. Xaala wax na Ibnu Sayhi, doomi sëriñam ba, Albaki ka bokk ci ko jug Mbàkke. Mooy Sëñ Tuubaa suñ sëriñ ba ci ko jug Mbàkke la bokk. Waaw, moom mooy doomi sëriñam. Maam Mor Anta Sali lay wax fii, nee na moom mooy doomi sëriñam, bokk ba pare bokk ci ko jug Mbàkke. Albaki yi mooy ci ko jug Mbàkke la bokk. Ahmad, bu leen fàtte ne suñ sëriñ ba Ahmadu Bamba Sall la ko mag ñi daan wax. Moo tax mu ne Ahmad moom mooy Ahmad. Adxalahu, yàlla na ko dugal, xayra jinaani, gën gi àjjana, asamat, yàlla mi nga xam ne mooy kilifa. Maa jamil muslimina, ànd ak mboolem jullit ñi, almuxlisiina, ñay wey sellal. Wa kulli man, ak képp koo xam ne faasa, texe na, bil ixlaas, ci sellal. Amin, yàlla nangu ñaan. Mu ne alhamdu, mboolem xeeti cant, lillaahi, ay ñeel yàlla, allazi, yàlla mi nga xam ne, talab, moo sàkku, min naa, ci ñun, ixlaas sax yi, sellal ak jëf, wa muraxaat adab, ak nga sàmmonteeg say teggin. Kon buñ déggee bayit bi, day wane ne téere bi kon tasawuf lay jàngale. Waaw, ndax tasawuf mooy jàngale ixlaas sax yi, mooy sellal jëf ak sàmmonteeg say teggin. Mu ne yàlla moom nga xam ne man mooy ki nga xam ne yan suru du xool alxulooba, xool yi, wa saraira, ak mbóot yi. Yàlla moom nga xam ne xool yi lay xool ak mbóot yi. Doona lësi wulif la nga xam ne yaakunu day nekk saaxiraa di feeñ min naa ci ñun. Lii daal day ñëw firndeel hadis ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne inna allaha la yansuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin allaha yansuru ila xulubikum wa ahmalikum. Day ñëw firndeel ko. Yàlla moom du xool seen melokaan ni ngeen kii, waaye seen xol lay xool, seen xol lay xool ak seen jëfi. Waaw, su ma salaa topp xiwal maa salaami, ànd ak jàmm, yat baax goog dana topp xala lësi ci ka nga xam ne yu safexu doobu daa xaddam, xala lësi ci ka nga xam ne yu safaxu ku ñu nangu ak tinoom la fii naa ci ñun xaddan ba ëllëgee. Boo déggee bayit ba mu wax na nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax, ndax yomal xiyaamee jaam ñi jàq, yàlla wàccee jant ba muy waaye tiim, ba mu jege ñu, suñu yuri bax ñi di fee seen ñaq bi. Boobaa yonent bi mooy ñëw wax suñu borom ne ko àtteel jaam ci sa yërmande. Kon moom la ñuy wax ne moom yu safeexu fi naa xaddan, moom la ñu nangu ak tinam bu ëllëgee yomal xiyaam. Man yonent bi mooy ka nga xam ne taxallaa daa xaddam, taxallaa takkaayoona bi fadaay la xadaa ci ngëneel ay jubi, wata xallaa mu tekkeeku androsail rada ci kàcc walif kàccoori alkande yi. Muhammadin, kookaay Muhammad, alkaasif ki ayi wuñ ñi alxumma njàqare xan naa ci ñun, wa alihi ak ñooñam ya, wa sax bi ak saxaabam yi, wal umma ak xeet wi. Kon ñu yem foofu bu suba incha allah rabbi ñu àggale suñ troisième leçon, suñ ñetteelu leçon. Kon ñu ngi ñaan ngeen abonné suñu chaîne bi Majalis TV, incha allah rabbi leçon yi foofu lay xadi wàcc. Barakallahu fiikum, ñu yendu ak jàmm ak salaam.